Jeexalee rek, yow da nga waajalee bés bi mentalement, pas ci côté bi nga doon waxee sànq.
C'est-à-dire que man du ma Tapha Tine, maa Tapha Tine du bind, du bëre, du xeex, bokkuñu dara. Tapha Tine dafa di, man diiguma. Man su may bëre Eumeu Sène gaw mën a ñeme jël loxoom ne da koy yëkkati sa sama kanam, ndax bu ko defee ñu fari ko. Man loolu laa mës a gëm. Dama ne la képp ku may jàkkaarloo, li ngay njëkk a taxaw mooy yaay duti ci man, mais man du ma duti ci kenn. Pikine dañoo booloo ak boolewuñu, kooku seen problème la. Man Guédiawaye moo ma intéressé. Pikine ki ma fa ñor mooy sama mbokk bi Ama Baldé. Keneen ku ci des mooy loolu. Teg fa jeexal nag, moom mooy teg fa bàyyi fa. Waaw, moom na teg jeexal ndax deseetul dara xëy na ci combat bi. Mais man l'essentiel maa ngi sama liggéey, maa ngi samay mbokk, maa ngi samay saaf. Ci liggéey boobu laa gëm te dinaa ko réussir bu soobee Yàlla yonent bi.
Mu yoo xamante ne boo taxee xeexal moom mu duma la.
Lu mu dëggoo ma ne lu mu bëgg maa ko gën a bëgg ndam. Lu mu ko jaral ci man la ko rawee, parce que mbër la, bëri na fi. Malgré victoire ma defee tam métti na, neex na. Malgré jël na roi des arènes, bëri naa ñi mu war a bëreel. Man maa dese am ñi ma war a bëreel, du dëgg. Kon man mi nga xamante ni yootooguma roi bi, kon yaakaar naa kooku war maa gën a bëgg li muy def. Moom mu ne dafa daan sama mag, man gëmuma loolu. Li ma gëm mooy man ak moom la. Man li ma gëm mooy kon ma dama war a rectifier loolu yëpp teg ko. Kon ma Eumeu Sène amul benn ngëm-ngëm bu ma war a ëppalee ci combat bi. Du benn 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 toq bu toll nii sax bën bënu puso du ma ko may.
Nuyu nañ la sarax bi, nuyu nañ la. Comme day dégg ñu lay nuyu. Et que ça dañu gis loolu, dañu def remarque ñaari combat yi nga xamante ni moo la gënoon war a mën gën a lancé, maanaam waroon nga mën a dépassé fii bu yàgg. Mais dañu gis ñaari combat yi nga xamante ni dañu si teg yoon, sa diggante ak Malick Niang ak sa diggante ak Boy Niang. Nga ñëwaat amaat combat bi nga xamante ni moo la war mën yóbbuwaat fi nga xamante ni fa la sa ay morom tey toll, muy combat royal, sa diggante ak Eumeu Sène. Est-ce que psychologiquement, mentalement, Sa Thiès pare nga pour affronter Eumeu Sène sur le 5 mai?
Waaw, maa ngi lay rafetlu sa kàddu boobu di wax nag. Gis nga làmb, loo ci yàkkamte rek di nga ko gis. Waaw, xëy na ñaari rafet laa ci am te Yàlla na fa yem. Mais ñeneen ñi nga xamante ni tey raw nañ ma, mun nañ maa rawee ni bëri nañu ay mbëri mag, waaye duñ ma rawee ay victoire mukk. Foofu laa ko mën a teg. Beneen bi ci des nag, ndax gëm naa ko wala gëmuma ko, loolu moom incha Allah rabi dina leer la 5 ci kattanu Yàlla, waaw.
Bon, Sa Thiès, ci fu Serigne ñëwee fa laay rebondir, parce que mi ngi wax léegi-léegi ci sa ñaari combat yi nga xam ne ni daanu nga si, da nga bëri ay mbër yoo xam ne dañoo mën a contre attaque. Malick Niang attaquant la, mais bi muy bëri yow dafa ñëwee contre attaque, nga attaqué mu contre attaque. Sa diggante ak Boy Niang muy contre attaque, te ku xam Eumeu Sène xam ne Eumeu Sène ndaanaan la boo xam ne ni képp ku ko song dafa mën a contre attaque, contre attaque boo xam ne ni côté bagarre il est extraordinaire côté boobu noonu. Est-ce que Sa Thiès mi ngi waaj bu baax a baax bërëb bi muy def ci Eumeu Sène? Ndaxte Eumeu Sène seen signature am na lu mu la junj, waaye tey sa biir wax tontu nga ko, mooy tey képp kuy ndaanaan ñemewul sama tampon, sama tampon daf koy déranger. Eumeu Sène ne lañ ko yàgg di yebee, buñ ko bàyyi na ñëwee noonu. Loolu noonu, est-ce que nekkul yéen ñaar da ngeen di dem yee ci biir? Est-ce que yow it yaa ngi bàyyi xel mbër bi nga xam ne dafa pare ci contre attaque?
Waaw, mooy li ñuy wax sànq rek, moom laa wax chaque fois. Man dama ne la képp ku ma jël nga def sa action, ci sa biir action laay jindi jëliwaat, continuer def sama action ba. Man loolu Yàlla man na la ko may. Fii xoolal ban mbër lañ fi jekku mu dem ba benn benn instant nga ne kii mun dina génnaa ci li muy def, bëriwul. Man li ma rëcc ci li ma génn ba daan ci ma seen fekk ko ci. Kon man maa gën a war a nekk der kon ci côté boobu.
Mais contre attaque.
Dama ne la contre attaque qu'importe suñu defet yëpp jël ko. Man di ma yegg fenn damay bëri ba daanu, mais ñoom ñooñu noonu koo ci jekk benn position bi ni muy jekkalee lay xool. Déedéet, man du ma bëri di xool suuf, du ma bëri mbër di am lu may sóor ci yow. Li nga gën a bëgg ni moom nga mu ne boo moytu loolu laa lay fekki, wala ni man lii nii dama la koy dama lay jàngalaat sax lii li nga mënu woon.
Kon stratégie bi da ko changé.
Man naa ko changé, du ma ko changé, moom dépendre na ci samay kilifa. Mais de toute façon combat bi fulla, fayda, ngor, jom, dignité, lépp lu ma ci mën dinaa ko def ba am ci ndam.
Waaw, dernière question. Ku ne xam ne ni Salif complicité ak magam bi nga xam ne moom mooy Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 nekk INSEP, ça fait des mois. Est-ce que Salif tey si préparation am mi ngi déggante ak Balla, Balla di ko teg si axe naan ko foo toll si préparation, di ci waxtaan ak moom? Rawatina aussi Balla am adversaire, seen complice la ba tey.
Ñu gis Tapha Tine récemment mu génne ay image yoo xam ne nii ñëpp lamb ci ça fait la toile, ñëpp a ngi koy waxtaane. Est-ce que tey bi nga gisee tey image yu Tapha Tine yi, yéen kër gi am préparation xawul déjoué, nga woo Balla wax ko foo toll ci préparation, ndax Tapha ji fu mu toll nii macha Allah.
Waaw, d'accord, am na Moustapha mi ngi ci forme, waaye man ñun loolu moo ñu dàqal, ndax bëgg nañ bi ñu bëri moom di ko daan, ñu daan ko ci état bu baax, état boo xamante ne bu ñu paree duñ laam-laame kenn ci lenn. Waaw, l'essentiel Balla mi ngi ci rukkam. Li ñu gën a intéressé mooy vidéo am du seen, mi ngi ci rukkam, mi ngi toog di liggéey, kenn xamalu ko dara. Xamal lu ñu soxla mooy bu Yàlla defee jàmm, mu ñibbiseeg jàmm, continuer entraînement am. Bu ñu demee nag ba simeeku, ñu xool Tapha Tine, ñëpp ne liggéey na, mais ñu xool Balla Gaye xam ne kii gisuñ ci moom léegi benn sit, état de forme plein, mu bëri ak Tapha Tine daan ko. Te loolu rek laay ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def.
Image yi génnee dégg ngeen.
Non, image fokk ñu ila, image fokk ñu sa waay yooyu nag, image moom fokk ñu, image moom du dara, du dara. Jëmm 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 moo gën a moo ëpp rendement quoi.
Balla Gaye lu mu la wax sa waajtaay yow?
Combat bi man maa ko jël moom, man maa ko ne dama nga préparer sa combat. Man soxlaawu ma mu conseillé ma, soxlaawu ma la dëggee sa conseillé ma. Man xam naa ni may tere Eumeu Sène. Waaw, man maa jël sama décision bopp.
Macha Allah. Ça maa ngi lay nuyu di la ziar. Di ziar suma grand liir. Man ñaari question rek laa am. Benn bi mooy gars yi ñëw nañ si, mais laaluñ ko au fond. Tey est-ce que ça taxaw na ko samp jaaga? Parce que gis ñu ça chaque jour bi bëre rapidité ak macha Allah ak physique muy wane taf taf, grand bàyyi ma dem taf taf, xam nga mu jeexal bëre. Mais est-ce que sañ nga taxaw samp jaaga ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène? Ndax gis nañ Eumeu Sène contre Lac de Guiers dafa jël coup, contre Balla dafa jël coup, contre Eumeu Sène dafa jël coup. Coup yooyu tey est-ce que taxaw nga pour samp jaaga wala ni man sama xeex fi la toll diggante ak Eumeu avant ma ñëw si beneen question?
Li ma pare rek pour ndaan ko ak nu ma ko mën a daane, su may nàcc bay senn naa ko daan, su may bañ a nàcc naa ko daan, su may samp jaaga naa ko daan, su ma sampul jaaga naa ko daan. Pour affronter ko pare naa pour sama décision sama.
Ok, seen combat de choc la yow Eumeu Sène, gis nañu génnoo dem à l'extérieur, da nga doyloo Sénégal toog fi préparé contre Eumeu Sène, wala lan mooy problème?
Ah, man mosuma génn préparer sama combat au sérieux, amul noonu. Bi sax xëy na dem naa pour un mois Maroc, ndaroon naa génn, mais après benn instant ñu ko bàyyi parce que dañoo xool après dafa xaw a jege trop moo tax.
Mais balaa may tëj rek nga baal ma aussi ci côté de mobilisation, comme Guédiawaye nga nekk, gis nañu mobilisation bi lu bëri tey ñu bëri ñu ngi koy waxtaane seen biir. Tey saa fu mu toll ci mobilisation bi, ndax gars yi ñu ngi ci ginnaaw di jàppale pour combat de choc bi, ak Guédiawaye ak Pikine chaque jour moom dëgg la.
Waaw, dër bi la, mais jàmm ko lal. Ah, dër bi la, mais jàmm moo ko lal, parce que bu weesoo sport bi ñuy def, mi football mi bëre, bu ñu paree ñoo bokk ndey ak baay, fair play mooy dox suñu diggante. Mais l'essentiel daal, maa ngi ñaanal mbëri Géejawaay yëpp yëpp nag, ñi am combat Yàlla may leen ndam, parce que tamit ñun ñi am combat ci Géejawaay ñëpp ñooy bokk benn entraînement.
Mobilisation bi.
Mobilisation moom am na ñu ma ko bàyyil, am na ñoo xamante ni ñu ngi seen loxo, te ci kattanu Yàlla incha Allah tamit samay nit nga fay gën a gis bu soobee Yàlla.
Mais Sa Thiès, ñoo gisee jamono ji slogan bi Modou Lo indi ci làmb, saa takk galaaj, saa takk dara. Sa Thiès, su ma xaar loolu ci combat bi tamit, ci côté mystique bi, côté boobu ak Modou Lo ni ko xawee tuutal jamono ji ñu toll ci làmb.
Ah, dañ ko tuutal ndax li muy bañ a takk yooyu. Waaw, li muy bañ a takk kon nice. Man moom dëgg Yàlla, man it li may def nii tamit nice.
Non, dañu la ci combat bi ndax loolu yow bi.
Non, dama ne Modou Lo li muy def nice, waaye man tamit li ma nar a andi di ko def nice. Waaw, man xaw ma li may nar a def de, mun nañoo xëy sax na ma takkal.
Liir lan la?
Sa yoon nga laaj, laaj nga laajaat, looy laajaat?
Combat bi nga koy préparé ci xaw a wéet, ku mel ni Balla Gaye numéro 2 nekk fi voyagé, ku ci mel ni sa papa dem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana tamit nekk fi. Combat bi na nga koy waajee mentalement? Laaj naa la ko sànq, mais bëgg nga ñëwaat parce que comme sa papa nekkoon, Balla Gaye moo fi nekkoon, doon la magal, doon la yokk dara ci làmb. Gis nañ liiru sa copain moom sa gayan la, mu ngi nekk sa wet, Lac de Guiers même chose. Mais combat bi est-ce que ci fin bi du xaw a métti?
Est-ce que du combat bi laa ëpp sa soutenir su ma juumul? Moom laa wax sànq léegi nii waa ji sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko àjjana. Sama combat bi passé la fekkewu sama juumul. Beneen bi ci des mooy fi ma fekk may liggéey nii ak papi Xaadim boxeur, ñoom ñooy sama coach yoo xamante ni ñoom laay préparer sama combat. Man su may dem entraînement lu ci Balla Gaye du ko yëg, ak Lamine Golo nga xamante ni moo géré école ba. Balla sama mag la, ñoo bokk métier, mais dafa am coach am, dama am sama coach. Ku ci am, ku ci ne boo amee sa combat, xam nga la nga am. Kii am combat mooy jël décision, waxtaan ak ay ñi mu war a waxtaan ak, comme samay kilifa yëpp. Ñu jël ñëpp toog, bu ñu waxtaanee ba tënk, kenn ku ci nekk wax la sa heure, sa programme, mu nga ñëw def ko dem ñibbi.
Man ci sama préparation combat, sama loxo bi sax du xaar loxo bi astuma ak keneen ak keneen.
Présence am.
Non, war na Yàlla dérangé wu ma, billahi wala.
Du problème quoi. Gars yi, waaw, léegi kon mën nañu ñaanalante. Ah, mais Sall, balaa ñuy ñaanalante rek naa la laaj leen man lu gàtt la. Mooy waaw, amul solo mu doon tax mooy li nga xam ne nii fa maanaam fi baal fi ëmma jaar ak say mag, maanaam fi mu leen jaar ba daan leen. Ah, est-ce que Salif xam na loolu? Xam na ko ci bëre bi?
Bi ci jiitu rek xamoon naa ko, ndax bi ci jiitu ba muy njëkk a aj combat bi.
Waaw.
Maa njëkk a woo sama mag na ko billaay Eumeu Sène mii dara jotu. Billaay wallaay.
Nga ne dara jotu?
Ma ne ko dara jotu ko. Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène moom laa gën a fréquenté ci mbër. Fréquenté wu ma ngir toog ak moom, déedéet, mais comme su may dem entraînement dama koy gis, mu fekk ma fa wala ma fekk ko fa. Gis naa ni muy bëree, xam naa ko, maîtriser naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon moom mi naxoon sama mag, ma gis ko teg sama bët. Goo ma ne dina ma nax.
Ku mel ni Dieye seen géejawaay la dëkk, dama ko laaj barki dem, mu ne combat boobu amul luñ ciy lam-lam, Sa Thiès moo war a ñëw def li mu war a def, dem yoonam.
Te mooy dëgg.
Loolu de la Dieye wax, ndax nu nga koy defee?
Te mooy dëgg, te mooy dëgg. Mu jiyee combat bi yërum ma ko ci, waaye bi stop laa ko yërëm. Waaw, loolu nag moom laa liiru.
Woyul mu doon dañuy jeexal lii.
Lan ngay wax sa mbokku athlètes yi nga xam ne ay mbër lañ? Parce que dañu remarqué depuis 2009 nga départ ba tey, même forme bi nga maintenir. Saa boo ñëwee da ngay évoluer ci wàllu doole, kàttan, te duñ gis dara loo xamante ni bokk na ci. Gis nañ fi mbër yu départ 2005, 97 ba tey, seen forme boo leen gisee da nga naan mënatuñ. Lan moo la ko may ak lan nga ciy ñaax
say moroom yi mbër?
Waaw, xam nga nag fii moo daan def préparé fi dafa métti, ndax di nga gis mbër yoo xamante ni dañuy entraîner rek te amuñu sa ku leen jàppale. Seen temps de récupération sax amuñu ko. Te bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, li ci mbër biy waaj wala mbër bu bëgg a doon mbër, bu ko bëggee boole ak métier dafa xaw a fiir. Parce que tey mënoo xëy fajar dem entraînement, mburu loo ci am lu ma àndal baax na, boo amul moyen dañuy wax dëgg, café Touba nga ci lal wut xëy. Amoo temps de récupération, amoo coach, mënoo jël sa xaalis dem fayee ko coach, wala sax nit am benn xam-xam boo xamante ni mën na la ko dimbale, amoo ko wala xamoo ko. Loolu tamit dafay naqari dund. Mais heureusement sama papa, dama ko man damay waxtaan ak sama papa lu bëree bëri. Moom laa mus a toog, mënuma bul mus a jël poids. Ma ne ko waaw, ma ne ko lan moo tax? Mënuma gis nga poids dafa di loo xamante ni baaxul ci doomu aadama. Benn jour quoi baax na, ma ne ko da ngay siisu, da ngaa xam dama la ëpp rek. Mais dama demoon France avant sama combat Boy Niang. Ba may dem maa ngi yóbbu 128 kilos, parce que boobu maa ngi dem entraînement rek, sóoruma dara. Ba ma demee ak temps de récupération ma fa am ak deux séances yi ma doon def, ma jëlaat fa poids bu baax, su may dox may sonn. Ma ne xaaral ma toogaat déggante sama papa, ma ne ko man de, mu ne ma ñaari kilo nga, ma ne ko nangami kilo, mu ne ma lee xanaa ngaa def, mu ne bu ko def dindi ko. Ma ne ko waaw baax na. Yàlla def ñu yóbbu ma ci benn salle. Ba ma demee li fi dañ ma njëkk a dugal na ma nombre de poids bi yaa ko moom, nombre de poids bi bokkul ci yow, lii graisse la, lii moo gën ci yow. Booy préparer sa combat, kenn ku ci nekk poids bu mu mën a yor war nga am poids boo xamante ni moom nga koy préparer. Ci yooyu yëpp nag laa jël sukkandiku tënk ko teg ko sama côté. Moo tax chaque fois moo nga maa gis ma tuuti waaye doo ma ëpp doole jamais. Mën nga maa gis ma jeex, mais du doon loo xamante ni lu ma sànni la. Loolu daal liggéey la ak kilifa yi nga xamante ni comme ji moom léppam doole naturel la, xamul volume, bëggu ko moom loolu la chaque jour. Papi Xaadim Lamine Golo, ku ko xam ku nekk moom tam gis nga ni ñuy def école ba boo yëpp moo leen yor. Di leen ñaanal ñoom ñëpp aussi tam leen remercier, parce que nu ma mel nag man du sama bopp, dëgg Yàlla sama jàmbaar. Xëy na dégg ndigal rek laa ci am ak sabablu, ndax bu dul woon ñoom moom laa may ñaaw.
Loolu waa Guédiawaye gépp la
Xaaral ma bàyyi liiru.
Waaw, yow loolu li nga wax noonu ci question boobu nga wax léegi di wax ay poids, kii xale la mu non moom mi laay waxal, dama ne ko moom li mu laaj, kii xale la, comprendre, kii xale bu ndaw la. Waaw, dama la wax kii xale la, ah waaw, dama la wax ay xale la. Voilà li ma leen wax ci par mobilisation. Moom mi ay Eumeu Sène mun koo jur. Waaw, dama lay wax Eumeu Sène mun na koo jur, kii xale la.
Kii xale bu tuuti la, barki Sëriñ Bamba Mbàkke, kii xale la, day xale la, ñun xam na ne xale la. Kii judduwul. Yéen ñi xamul xamu leen, dimbal leen ñi. Yéen ñi xamul xamu leen, dee leen ratatat yi wax rek, yéen wax mooy seen métier. Kii xale bu ndaw la, day namp ba léegi, ay siditam bàyyiwul. Kii ay siditam bàyyiwul, xale bu tuuti la. Waaw, man sama bos daa bàyyi na, d'accord naa. Waaye benn affaire laa na xamal, li ma leen ñaan, mobilisation bi laay wax. Guédiawaye, tubaarikàlla, macha Allah, xam nga ne bis ba ñun tey ji mun nañu wax nañuy dox ñëw arène nationale, ndax bis bi am na fu ñu ko teg, te bis bi daf ñoo ñor. Waa Guédiawaye laay waxal, ak autorité yi, ak kilifa fu kilifa nekk, ak fu fan Sa Thiès nekk. Te jour ba xam ni tey waa Pikine waru ñoo mën a ëppale ca làmb ja, te xam naa duñ ñu ëppale ca làmb ja, ndax bis ba am na fu ñu ko teg, te bis bi ñor nanu. Ñi xamul nag ñooy wax naan tey ji làmb ji, ah, ni muy waxee ni sax kii su waxewul noonu nan lay waxee? Ba muy bëri na fekk ñeneen ak ñeneen, gis nga combat yooyu ni mu demee. Yéen ñi xamul yéen a wax, waaye combat yi dàq ci combat bi, combat yi dàq saison bi mooy combat bii, ndax combat bi dafa am fu ñu ko teg, ndax làmb ji daf ñoo ñor. Kii xale, maa ngi wax waa Guédiawaye gépp ñu préparé, incha Allah la 5 ñu dem arène nationale, Yàlla may ñu ndam. Te jour ba am na yéen xale yu ciy bëri yu dëkk Guédiawaye, ku ci mel ni Mbaye Tine, ah, bu Siteu, xale yi tubaarikàlla macha Allah, ah, ak Jawdin Jaw de Jaw de moom it da ciy bëri jour ba. Kon nag, kon xam nga ne combat bi ñun am na fu ñu ko teg. Su bis baa ñun ñoo war a bëree grand combat bi muy Sa Thiès, ba pare nekk xale, nekk xale bu yaru, ba pare joxe cër, joxe cër. Waaw, yàlla na nu Yàlla suturaal, te ñoo ngi woo autorité nekk Guédiawaye yëpp yëpp yëpp, ak ñi ñuy ñaanal ñëpp. Ah, ak Tapha Mbeur tam si lay bëri. Nga xool, dimbali ma. Waaw, baax na, xaw ma benn affaire laa lay xamal, dama lay wax. Ah, ñun de tubaarikàlla macha Allah, Guédiawaye sunu ginnaaw bandang, ñun sunu ginnaaw bandang. Yow saytaane nga, yow saytaane.